Yaa ngeen jëf mbokk yi, nuyu leen bu baax a baax, rafetlu seen ànd ak programme yu rajo Futurs Médias, di nuyu ñëpp ñi nga xam si waxtu wi saa su jotee rek ñuy ànd ak émission bu mag bi di Xalaas, di kon émission bi nga xam si daanaka mooy lëñbët lépp lu jëm ci wàllu fait divers fii nii ci rajo Futurs Médias. Ñu ci ànd ak ki nga xam si moo koy amal saa su nekk, Passe Partout. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax a baax.
Jaajëf waaye sama waa ji sëñ Saliou. Baa du yëg nga ni léegi moo dajal kër gi. Waaw, fi mu toll nii ci plateau bii, Alaaji Assane moom fi dese, Xaaj Njóogu ak Babacar Fall.
Alaaji Assane Boo ko fi andee da koy def penco.
dajal kër gi yëpp. Ñu toog xalaas xalaas ko fii, xalaas bu neex. Ziar naa sama waa ji. Am mbégte trop bokk ak yow plateau bi.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di nuyu auditeurs rek internet, di ziar ñëpp, waaw.
En tout cas rafetlu nañ ñun tamit teewaay bi ñu fi teew fii nii.
Jërëjëf waay.
Ci Xalaas, comme ni nga ko waxee rek, ñi fi teew bari na lool. Waaye mbégte la ñuy am saa su nekk lu ñuy ñëw fii nii rek ci plateau bi, rawatina émission bi nga xam si bu waxtu yi jotee ñëpp koy xaar. Tey nag xam naa ni am na yu am solo yoo xam si andi nga ko. Tey la àjjuma, njeextalul ayu bés bi moom daanaka day tàng jër.
Dañ koy tëjaal la masaale ko. Mais wuy ma. Le 1er septembre, dama lay invité fële ca Diamniadio.
Dafa xew.
Xam nga marché d'intérêt national. Xam nga ko.
Waaw, maa ngi koy dégg.
Waaw, ki nga xam ne moom mooy directeur u CIMIC SA, sama frère la, mooy Mohamed Abdou Mbaye.
Mohamed Abdoulaye Mbaye.
Waaw. Sama frère la, sama xarit la. Ñëwoon na fi temps RFM matin. Waaw, dañuy def lancement wu marché bi le 1er septembre.
Incha Allah.
Dama la ciy invité. Marché bu ama am solo la nag. Waaw, yee marché bu doy waar. Marché bi foofu dañ fay denc produits agroalimentaires yi. Xam nga, comme par exemple bu gars yi bayee ba pare, yàpp yeeg, oh dégg maanaam bay kii sax.
Duñ ko bay nag.
Soble yeeg.
Waaw.
Xam nga maam yi ñuy bay.
Surtout soble si.
Lépp lu ñuy bay, dañ ko fay denc. Dañ fay denc jën, dañ fay denc yàpp, lépp dañ ko fay denc. Marché bu moderne bu yaatoo yaatu, am na capacité wu 15 000 tonnes.
Macha Allah.
Ba pare gaaru gros porteur, gis nga sànni fi mu nekk nii. Borom fruits yi léegi dootuñu dugg Dakar, foofu la ñuy yem. Am na gaar bu mag a mag a mag. Loolu xam naa ne moom loolu moom man maa yor seeni mbir. Dinaa ci ñëw ci biir semaine bi. Di nuyu bu baax a baax a baax a baax monsieur Mbaye mi nga xam ne moom mooy le directeur général, di ko ziar bu baax. Waaw, marché bu mag la daal, hangar yaag, chambre froide yaag, foofu moom faa ñu dem fa yow kii.
Incha Allah, Diamniadio la nekk.
Diamniadio, waaw.
Yooyu baax na.
Ñu ngi ziar bu baax wuyu ma. Saliou.
Paas.
Dañuy dem seeti borom cheveux naturel. Xale yu jigéen nañ déglooti. Non, kaa ma benn affaire. Xam nga bu njëkkoon dañ naan góor ñi ñooy dóor ñu, mais léegi jigéen ñi dàq dóor ñëpp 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 ñëpp.
Day na waar.
Kii ñetti tuur la yor. Jaara la tudd, Amina la tudd, Maam Ami Sàmb la tudd. Day gëmloo jigéen ñeen dafay commandé ay cheveux Chine wala yooyu quoi. Jox leen benn numéro. Ndekk numéro bu leen jox numéro am la moom, ay numéro yu bëri lay yor. Comprendre nga? Ba gars yi yónnee seen ay xaalis, ay millions, mu dajale ko dem jënd leen fii ay cheveux 1000 francs. Ñooñu bañ porter plainte, ñu jàpp ko, jugé ko, tëj ko un mois, génnaat na, dellu ca la mu ne woon.
Lu doy waar a ngi noonu.
Déglu.
Xale bi dafa tijji presque trois groupes sax. Benn groupe bi Chine la, benn groupe bi Turquie. Mais day dugal bagage à chaque fois, di ko jëlee partout. Ñun rek on était victime parce que yàgg na ko di ko def, mais si ñun lañ ko feeñalee. Da ngay commander, yónnee sa xaalis comme vente en ligne, mais on pensait que elle était sérieuse. Après ba bu li ñëwee rek, ñun xaaj bi ñu bëri si lañu soo commandé, parce que dafa ñëw nañu cheveux la, muy indi ay vidéo xeyal, ñu insister demande ko, les vidéos sont là, tout wan nañ ko au niveau du tribunal. Ñu insister, mu ne cheveux naturel la 100 %. Affaire yi durée bañ defee commande yi, bul bu nekk mi ngi ko doon génnee 3000 francs. Or que bañ demee ba tribunal, nekkete bul yi mi ngi doon jar 1500. Ñu dem ba si biir mu yàgg trop sax ñëwut, si leen ko plainte, fay transport en même temps rek mu ñuy teg harcelé naan bul yi ñëw, nekk te bul yi synthétique la. De un benn Camerounais moo ko jaay, te da doon wax Chine la ne, parce que elle se nomme Jaara Amina, alors que tuddul Jaara, tuddul Amina. Bañ taxawee tribunal, maam Ami Sàmm, ñu ne ko lu tax nga tudd Jaara maam Ami Amina? Mu ne carrément sama turu maam la. Te Amina boobu muy utiliser ñaari numéro yi, daf ne Amina mi ngi Chine, alors que moom en personne mooy Amina, mooy Jaara, mooy maam Ami Sàmm.
Ba pare tudd beneen boutique boo xam ne newul sa boutique. Bali Spice la si bind, mu ngi Instagram. Si la joxe Bali Spice boobu la nekk di publier ak yeneen ñoo xam ne ñi ngi si réew mi, ñu koy defal pub en ce moment. Bañ ko tëjee prison ba mu génn, en ce moment bañ ko tëjee prison ba mu génn, dafa génnaat jël lien groupe am yi di ko partager ñeneen ak ñeneen pour ñu dugg intégré si groupe am, mu continuer di def même chose, même numéro yi. Fu mu ne soo ko bindee sax danaan la waa Jaara la, Amina la. Dakar gii la ne woon Maris, léegi rek daw na Touba. Elle avait dit que Amina mi ngi Chine, te moom mooy Amina mooy Jaara. Soo ko bindee nga gis ne danaan la noo xaara, dinaa ko wax Jaara. Léegi rek dem nañ ba si biir tribunal, dem nañ ba convoqué ko, mu wax lépp. Effectivement nangu na ni moo jël suñ xaalis, somme bi yëpp nangu na moo ko jël, parewul pour fay. Mais ñun lu ñu gën a metti mooy loo xam ne fay neen avocat, fay neen lépp, dem neen fépp fu ñu xalaat ne loi bi dee ñu jàppale, mais dara. Mais xale bi dafa mel ni dafa am ñeneen ñu nekk ci ginnaaw, parce que yow mënoo def loo xam ne mi ngi ne lemm ci réew mi, nga ñëwaat dem di publier, di jaayaat, jël suñu xaalis, suñu bénéfice yëpp di ko jaayaat en ce moment, di si def ay bagages. Ñun preuve yëpp leen am, dina am yenn preuve yu ma la yónnee. Mais problème bi nu ma la ko mën a tënkalee rek, elle est dangereuse, elle est vraiment dangereuse. Devant le tribunal sax ñëpp jour boobu dañoo waaru. Yàq na rek milieu vente en ligne, parce que ñun ñëpp dañuy def vente en ligne, mais dañ koy teg si yoon. Mais xale bu mel nii moo tax réew mi yàqu. Te en ce moment dëkkatul Dakar, dafa daw dem nekk Touba, te da doon wax day jàng. Tribunal bi ba ñëwee, procureur na ko: yow ban école ngay jàngee? Xamul sax école bi muy jàngee. Lépp dil boo xam ne la da koo teg contre sa famille, yaayam doon complice, magam bu jigéen leen mujjee bañ koy jàpp. Il fallait ñu téye magam bu jigéen ba pare pour mu soo ñëw. Loolu yëpp wax nañ ko tribunal. Soo waxee mu naan la mi ngi fii, mi ngi fii, mi ngi fii, di dawloo nit ñi, te mi ngi nii génnaat, tëdd na un mois, génn, continuer di arnaquer les gens. Parce que ñun am na si quelques-unes de nous ñu nekk si groupe am, ñu seetlu ne mi ngi publier ba pare di wax ne Jaara la tudd, Amina. Elle continue de faire les mêmes trucs. Mais réew mi ñun xamatul fan lañ war a dem.
Dégg nga.
Doy na waar de.
Dañ ciy ñëwaat ci semaine bi. Dafa bari.
Mais lii dama cee jàngate ñaari mbir paas. Bi ci jiitu mooy jigéen ñi koy jox. Am nañ ci benn côté bëgg lu yomb. Vente en ligne bi dëgg la, am na ñu koy def ñoo xam ne ñu ngi koy jaarale ci yoon. Mucc ayib. Yoo xam ne si wóor na. Da nga leen di xool rek xam ni lii nii tey bu fekkoon ne antuwul sax di nga xam fan ngay jëm ak ñoom. Waaye dëkk bi dafa tas tas tasaay boo xam ne si am na loo xam si boo koy def, xam nga yow cheveux yi fi ñu koy jaay. Bu fekkee jigéen ñi la, dëkk bi daanaka fépp dañ koy jaay, te ñoom xam nañ qualité yi ñu bëgg. Duñ jóg doxal seen bopp dem ba fan koy jaayee.
Waaw, mais
wala ñu jox ko, wala ñu jox ko ku wóor koo xam si.
Mais xam nga nag cheveux yi fii d'accord, mais tamit gars yi jënd en gros ay bitim réew moo gën a yomb.
Waaw, moo gën a yomb, mais Waaw, mais xam nga tey jii boo demee ci place yu mag yi, ñi nga xam si ñoom ñooy andi foofu noonu installé ko fa di ko jaayaat, bu ñu waxee ak ñoom, peut-être mën nañ leen koo jële foofu, moo gën a wóor.
te ñëpp ay revendeur lañu. Est-ce que xam nga ni ci du kii ni am na kuñ ci yóbbu 7 millions?
Moo toogal foofu.
Dinañ ci ñëw ci semaine bii. Yaayu maam Ami Samb mii dinañ ci ñëw.
Ak Maam Jaara moom ñetti tur la yor.
Tur yu bëri la yor te nag ay tur yu sell la yor nag, loolu ma jaaxal.
Yéeme na de, mënoon naa xool yeneen tur de.
Zal. Bàyyi ma ne Zal. Zal xalaas bi daf fi jàlloon démb. Am benn femme bu fi ñëwoon expliquer ne dafa divorce ak jëkkëram. Te li waral divorce gi mooy jëkkër ji genre toppatoo wu ko xëy na. Ci benn côté. Benn côté dañoo signé ñoom ñaar monogamie, affaire yooyu noonu quoi. Ñu sëy ba benn moment am ay problème, considéré wu ko, mu ñaan baat. Bi mu ñaanee baat, jëkkër ji bàyyi ko dem takki jabaru frère am, maanaam jëkkër ji frère mu bokkal papa.
Comprendre ma li nga wax de.
Ñaar ñu bokk bàyyi.
Waaw.
Kenn ki fasa jabaram dem takk jabaru keneen ki.
Jabaru ki mu bokkal baay.
Waaw, loolu la ndaw si wax.
Xalaas.
Bi mu waxee nag bañ jàll ko démb, jëkkër ji moo tontu.
Jëkkër ji tontu.
Ki mu divorceel. Ñëw na ci bi mu koy bi ñuy bëggante ñoom ñaar, pas bëggante sax, parce que xam naa ne takku mbokk yooyu la, takku arrangé yooyu noonu. Ndax moom nekku fi te bëggoon na ko toppatoo yaayam. Ñu am kuñ ko proposé, kañ ko proposé ne moom daa am ku muy génnal, mu bàyyi mu sedd far yàlla. Kii nag mu doon sëyal dégg wax jooju, ay mbokk lañu, kii fexe ba buruxlu ba ñu takk ko. Léegi nag problème ya démarré nag ci ñoom ñaar, yu sew yeeg mbirum xaalis yeeg yooyu.
Mënta ñàkk.
Ba nag affaire ak kalaate moom nag Na lu mu wax, du moo ci egg, moom moo ci eggal boppam, mais takk jabaru frère am moom neen du ci wax. Waaw.
Frère am bi mu takk, mi ngi bi mu takk jabaram mi ngi dund ba tey.
Mi ngi dund, moom nee na loolu du ci wax.
Du ci wax kay.
Élément bu gudd la nag, yu gudd sax laay wax. Déglu première partie bi.
Kooku seqoon nañ sëy. Dama leen di nettali fa mu commencé ci tàmbali bi. Sama yaay mu ngi àllaaxira fu mu toll nii. Man maa ngi bitim réew, sama yaay moom kese moo dëkk. Mu ngi woon ak sama doom, récupéré naa sama doom, andi ko fii pour defar ay kayitam. Sama yaay kese dëkk, mënatul dëkk moom kese. Mu dellu suñu kër famille. Mu fa delloo, juboowul ak ay sëram, mu am ay coow, ay wax. Te bi mu fay dellu, ñàkk pexe moo ko fa tax a dellu. Ma ne ko léegi seetal ku la neex, koo xamante ne doy na la, di nga mën a déggoo ak moom, ñu takk ko comme ça mu mën a nekk ak yow. Mu dem seeti ji sama benn doomu maam, maam la ndijaay la ci moom, parce que dama ko wax, mu ne ma xaw ma, parce que moom daf ma jàppee man bi muy dund dafa jàppoon ne du ñu waxee mu ne ah man de ibaadu laa. Ba mu demee ci kooku, mu wax ak kooku daal ne ko sa doom bii bëgg naa may ko diw, bëgg naa ñu xamante, bëgg naa nangam. Nu woo ndaw soosu, jox ko sama numéro, nangam nangam, ñu waxtaan. Ma ne ko ndax am nga koy génnal balaa ñuy wax dara? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon lii du yëfu jullit, waxal ak say waajur nga ne leen am na koy génnal ba pare. Ñu pare ci loolu. Kooku dem wax ak ay waajuram ne wax loolu ba may nañ ko jabar. Léegi nag ndaw si leen woo démb, moom moo dem, mu dégg loolu, mu dem ci samay cousine ne leen may leen ma diw, may leen ma diw, boo leen ma ko mayee ma gérer ko, may leen ma diw, may leen ma diw. Fekk boobu dafa bëggoon placer, parce que dafa nekkoon ci sëy, ñu jiiñ ko njaaloo, jiiñ ko yàq biir ba muy génn kër jëkkëram boobu, te am na kooku ñaari doom. Démb mu ngi wax naan ñaari ak ay doomam laa ko abandonné. Am na ak kooku ñaari doom. Mu daw dem seen kër famille, ñoom ñu rawale ko, yóbbu ko sama kër ndijaay. Léegi mu dégg li may defal sama ndijaay boobu ak li may defal njabootam ak li may def ci biir famille bi. Sama ndijaay boobu dafa siiw. Mu ñëw feeñu, fexe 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 fexe, musul teg tànkam ci kër googu, suñu kër famille. Mu ñëw ne dafay weekend si. Am na ci sama benn cousine boo xamante ne sama turandoo yaay la. Kooku moo dem wax ak sama yaay, daal di ne ko kii de nee na diw la bëgg, mu ngi ma ci topp di ma sonal. Sama yaay ne ko ah noppi. Léegi sama yaay bi muy xëy di ndékki, mu ñëw fekk ko ci table ba muy ndékkee, commencé di wax ak moom. Sama yaay ne ko yow yaa ngi ne da nga bëgg diw nangam nangam, est-ce que dëgg la? Mu ne ko dëgg la kay. Mu ne ko boo fexee, waxu ko bu ma takkee, bu ma nangamee, mu ne ko boo fexee ba diw takk ma, dinaa la toppatoo ni mu waree. Mu ne ma kii de nee na bu ma fexee ba nga takk ko, dina ma toppatoo comme ni mu waree. Ma ne ko moom moo la wax loolu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko kon bu fekkee moom moo la wax loolu te nee na dina la toppatoo ni mu waree, bu la neexee suba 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 takk leen sëy bi. Sama yaay ne ma déet, defal ndànk, il faut ngeen xamante. Sama beneen cousine bi moo ko jox numéro, moo jox sama yaay numéro am, mu envoyé ma ko. Ndekete ñoom intérêt moo leen doon dugal ci man. Ma woo ko, ñu waxtaan, ma wax ko lu dul dañ ne ko man nii ak nii, lii ak lii, lii ak lii. Bi ñu waxtaanee loolu ba wax ba tënk ba teg, Yàlla mi dara tëwul def, sama yaay jékki-jékki daanu feebar. Léegi moom il était convenu que moom ak yaayam, man dama waroon a ñëw juillet Sénégal. Léegi nag ci lañu waroon a gisante. Sama yaay feebar janvier, xam nga juillet ak janvier sorante na. Mu tëdd feebar, ma ñëw Sénégal, 4 fan laa def, sama yaay gaañu. Moom rakku yaayam di sama cousinu yaay moo doon nekk ak sama yaay, di ko yëkkati, di ko yëkkati di teg. Jour bi nga xamante ne ñu ngi maye benn ci sama cousine yi, sama tante boobu nga xam ne tantaam la it, moom moo ñëw ne ma dama bëggoon ñu daganal ñu daganalaaleel sa diw, sa diggante ak diw nangam nangam. Ma ne ko taluma ko. Mu wax a wax a, ma ne ko déet, taluma ko man, sama yaay ngi nii tëdd feebar, talaguma ko. Mu forcé di forcé di forcé. Ma ne ko léegi pour bëgg lu ma neex sama yaay, ma ne ko boo leen demee, boo leen ko waxee sama yaay, bu fekkee bëgg na, amul problème. Sama tante bi dem tiim sama yaay, mu ngi tëdd feebar, munul dara. Mu topp waxa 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 wax. Sama yaay ne ko man moo su ma Yàlla rayul, man nitu dëgg, nitu parole la dam, je tiens à ma parole, lu ma wax dinaa ko def. Ne te nañ xaar parce que ñu ngi ne dañ ma war a opérer, te kii gis ngeen li mu dépensé te amu te dafa nekk ci ay problème. Daan ne gis ngeen li mu dépensé, Xaar leen ba loolu mu topp ci déedéet nangam nangam déedéet waaye nangam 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 nangam. Sama tante bi mu ngi dund te mun na seede lii may wax. Ba ñu demee mu wax a wax a wax, sama yaay daan ne ah kon boog ay ca noonu la sëy boobu demee. Dama ko takk tey ma xëy sama yaay gaañ ci guddi gi.
Pareegul de. Déedéet.
Ba tey leeralagul de.
Da koo takk tey xëy yaayam gaañu. Déglu lu stop.
Ma dëggal li sama yaay wax, ma toog muñ. Ma nekk Sénégal, def naa fa 2 weer. Nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa. Ma gis jikko ndaw si. Ci saa si amoon na xaalis boo xamante ne dañ ko joxe woon. Le lendemain ci suba si sama yaay ne ko ah man dey soxla woon naa ku ma defal ay ñaan ndax dama xamul. Mu ne am na benn paa bu mu xam. Paa bi xam naa turam ak yëppam. Mu woo ko wax ko, mu ne ko ah kii de feebaram bi nangam nangam 35 000 pour mu ma ñaanal ko. Ma yëkkati xaalis jox ko 35 000. Ci guddi gi sama yaay gaañu, paa bi delloo ko xaalis bi. Mu ne ma diw delloo na ma xaalis bi, ma ne ko téye ko. Le lendemain xaw ma le surlendemain ma laaj ko, mu ne ma ah yoratuma xaalis. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma jeex na. Ma ne ko fu mu jeexee? Yow alalu ku dee. Ma ne la téyel ma nga dem lekk ko. Sama xel gën a ñaaw. Ñoom xamuñu woon ne kii fa mu nekkoon njaaloo lañ ko xamoon nañ ko saxlaay, xamoon nañ ko. Sama tante bi nga xamante ne mooy loolu xamoon na ne kii njaaloo lañ ko jiiñ, mu waat weddi ne du dëgg. Njaaloo lañ ko jiiñoon sëyam bu njëkk bi ak yàq biir. Sama tante bi semaine bii passé laa ko ne yow yaa ma tooñoon. Mu daal ne xamuma ko woon. Ma ne ko kii nii la demee ci sëyam bële. Mu ne ma ah dañ ko laaj mu ne du dëgg. Ma ne ko te dafa ñeme sëriñ. Nga xam ne sama yaay dafay dee ba pare nga ngeen dugal ma ci te man nekkuma fi, xamuma ko. Ñu pare ci loolu. Femme bi lu ne lu bon mu ngi ko doon def. Du ku baax, yaradiku na, réew na. Nee na dama ko bàyyi sama appartement mu ëmb, ma dàq ko appartement bi. Appartement boo xamante ne ay preuve laa yor, ñu ngi fii. Preuve yooyu nga xamante ne moom laa yor que ne moom wax naa ko ne ko man xamuma ndax yaa ngi foofu, xamuma nekkoo foofu. Bu damay obligé su ma woowee sama frère boobu muy wax pour ne ko yóbbul ma lii, demal defal doxal ma lii, demal defal ma lii. Am na yu ma bàyyi ci samay këyit, mu ngi ma bàyyi ci kër gi. Ma ne ko defal ma double bi comme ça ma jox ko sama frère bi bu may toppatoo li jël këyit mu mën a ñëw, parce que yow doo fa toog, parce que dafa dem seen kër toog foofu. Te teewul chaque weer li Yàlla di def dama doon woo nit mu jox ko xaalis. Mu ne bi mu amee 2 weer laa ko abandonné. Chaque weer ma yónnee ko dundam, yónnee ko léppam. Avant ñu yegg foofu, nan la sa baay di feebaree? Sama papa tëdd feebar, ñu ne dafa AVC, muy mag. Ma topp si di ko lijjanti di ko faj, man ak sama benn mag bu nekk tamit bitim réew. Mu may topp di ma laaj xaalis, di ma laaj xaalis, te balaa ma fa doon jógee joxal Yàlla seede na ne ndugaloon naa ko loo xamante ne mun na si dund 2 weer. Saaku ceeb sax bu bees tàq dama ko fa bàyyi te amoon te saaku ceeb bi jeexul ci benn nit. Nduggal ko lépp, bàyyil ko argent de poche, dugalal ko courant. Bi ñu defee loolu mu continuer di ma roppat. Li Yàlla di def léegi li nga xamante ne foofu la doon jaar ci sama xarit yi ak ci sama yenn nit yi. Xaalis buñ ko doon yónnee, donc am na traçabilité, loolu mun nañ ko prouver. Mu may topp di ma woo, di ma woo, di ma woo, te dolliwaatoon naa ko xaalis, dolliwaat ko xaalis. Te boobu si lay doog a jóge Sénégal di ñibbisi fii. Bi muy kii ma ne ko écoute, ma wax ñu yónnee ko, mu may laaj 1000 pour mottali ordonnance am. Mu ne dañ ko jox ordonnance su 15 000 francs, mu jënd 10 000 francs, mu manqué ko 5 000 francs. Te du dëgg. Ñu yónnee ko 20 000 francs. Ma ne ko nag 20 000 francs yooyu bu yeboo na nga ko korkoral ba weer bi dee. Li desoon ci weer bi xaw ma une semaine la, xaw ma 7 jours la, xaw ma 8 jours, xaw ma 10 jours. Ma ne ko bu yeboo 4000 yooyu na nga ko korkoral ba weer bi dee. Amatuma lu ma lay yónnee te taluma la parce que sama baay laa tal parce que dafa feebar. Mu envoyé ma vocal ne ma say 20 000 francs téye ko, kenn du ma may di ma jéppi. Say 20 000 francs téye ko. Waaw, man kenn du ma may di ma jéppi, sa baay nga tal, téye ko. Loolu rek motifu fase la.
Nee na loolu rek motifu fase la.
Doy na waar de, en tout cas li mu leeral bari na, waaye ba tey de daa am lu mu leeralu.
Léegi xam nga problème bi. Li xew fan yii nii nga koy gis ci réseaux sociaux yi. Fase naa la, Toj na appartement bi yóbbu, ramassé bagage yi yóbbu. Fasal naa la, jël nga bagage yi, jël naa sama jaase, gorte naa bagage yi. Léegi yooyu moo xew de.
Ak takkal la wujju nga def loolu.
Waaw, am na nag boo xam te ne nag moom gars yi ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Nañ ci tey de.
Boobu du wujj.
Paa bi yore affaire yi di gor bagage yeeg yooyu. Ay, nañ ci tey. Waaw.
Mbaadu.
Maa la wax lii, suñu tëjee micro après naa la wax léegi.
Yey paas.
Léegi motif fase bi wax na ko. Après tas nañu ñoom ñaar nag ci troisième élément bi. Nee na ndaw si dafa ramasser lépp luy bagage ci appartement bi yóbbu, ba ci ay jaaro yaayam bi yaayam gaañoo. Moom daal wax nay bagage yu baree baree bare bare. Déglu.
Léegi loolu rek mënoon naa ko ci fase, waaye femme bi mu wax ne dama ko takk, duma leeral foofu takk naa ko wala takkuma ko, parce que dañuy dem justice. Femme boobu noonu moom moo ñëw ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma, ñaan ma ba ma bàyyi, ma bàyyi noonu. Ñu ñaan, mu ñaan ma te Yàlla tax, ma bàyyi noonu, fasewuma ko. Ñu dema dema dem, mu ne ma wéy, dama bëgg di waxtaan ak yow, di nangam nangam, comme ni ñu meloon, nangam nangam, parce que gis nañ léegi su ma woowee wala man dootuma ko woo, message laa koy envoyé. Mu gis ne su ma woowee dinaa ko ne ça va, ça va, pare ci. Lan la? Ma ne ko dara, dama jàpp wala nangam, jàpp sama ñàmbur. Léegi mu ne ma waaw, dama bëgg lu xew nangam na. Ma ne ko soxna si, dafa am rancune bu des ci man. Rancune boobu nag buy dina deñ, mais du léegi lay deñ. Fu mu toll nii mënatuma nekk di wax ak yow comme ni ma doon wax ak yow, ñu nekk comme ni ñu doon nekkoon di wax téléphone nag di nangam nangam. Loolu c'est pas possible. Bu rancune boobu dañee nag, mun nañ ñu ndànk-ndànk ñu commencé waat mel ni ñu meloon, amul problème. Mais laa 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 soo bëggee di wax ak man téléphone di nangam nangam naan may nekk di wax loolu sax yëfu naa fekk la. Xaw ma lan. Mu toog 2 jours woowaat ma ne ko yow da nga yaakaar mbir yi ay kaf la wala caaxaan la wala nu mu demee noonu. Léegi mu ne ma écoute, sama bëgg saay bu ma la woowee di la jot, soo ma woo, su ma la soxlaa woo la wax ak yow, su ma la soxlaa mën a wax ak yow wala nangam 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 nangam. Waaw, comme nag nee nga mënul nekk loolu, il faut ñu ut solution. Waaw, parce que loolu duma ko nangu. Xaw ma la nag la ci la li Yàlla di def. Mu ne dafa ñaan baat, ma ne ko bismillah, may ko baatam. Bi sama papa gaañoo, ñu pare ci wax ji, pour man pare na ak man. Léegi nag mu ne dafa ëmb. Idda bi l'islam dafa ne ñaat tant de jour la, tant de nangam. Boo ëmbee sa idda mu ngi ba keroog xale bi di juddu. Bu fekkee dañ la may baat tey wala nga ñaan baat tey, fekk da nga ëmboon, suba nga wasin, sa idda jeex na ci suba si. Bu feebaree, ma koy continuer di yónnee xaalis bi, te bi ma koy wax ne ko xaw ma ndax yaa ngi tëngee, xaw ma ndax foo nekk boobu, ma koy jox li mu dundee, xaw ma fu mu nekk. Li ma réveillé mooy dama ko jox xaalis ay le 23 pour mu fay ak dundam, teel ko jox xaalis bi. Mu ne ma waa suñu yeggee si digg weer wi, est di ma joxaat xaalis? Ndekete kër gi, appartement bi sax fayu ko woon. Ba le 14 xaw ma ci la ma doon laajaat xaw ma lan xaalis, bëgg ma laajaat xaalis. Ma ne ko yow maa ngi la jox, joxoo ma reçu ne fay nga kër gi nii, rien, joxoo ma dara.
Yow lundi da ngay ñëwaat.
Incha Allah, mais lundi damay gontu.
Mais nga xam non, après damaa bëgg yow nga ñëw nekk ci kaa yi. Yow léegi kaa laa la bëgg, kaa laa bëgg nga nekk wutkatu kaa comme man.
Ëpp naa def.
Nga bàyyi ay bonjour mesdames et messieurs, bonjour, bienvenue dans votre édition du 13h. Non, bi dafa classique kaay fii, ah fii moo ko yor.
Mbaadu.
Bu ko de.
Dégg naa bu baax, waaye ndaw si li mu def dafa am ñaar yu ci am. Benn, xam nga Sénégal moom li ñuy baaxoo. Xam nga nag diine koo xam déet mooy sa jëkkër moom bu nee la fase naa la. Ndaw si en général buy dem du fa bàyyi dara. Fase naa la ak may ma sama baat duñ benn. Beneen bi ci des mooy leeralul ba xam moo takk kii te laaj nga comme déet, xam naa loolu après.
Laaj naa ko, dégg nga sax wax na ko fii, nee na moom loolu du ci ñëw parce que mbir yi aussi bon am na yoo xam ne nag bëggagul ñu wax ko, donc nañ bàyyi aussi ba mu sababu pour wax loolu noonu. En tout cas loolu la ndaw si wax. Nee na waa ji takk na jabaru frère bi.
Waaw, lu ci mën di am daal, def na ko wala defu ko, mais bu fekkee ne moo ko def, rafetul. Sa rakk joo bokkal papa wala sa mag joo bokkal papa muy dund, ngay takk jabaram, lu doy waar a ngi noonu paas.
En tout cas daal, lundi bëgg naa nga ñëw, te wax naa la ne na nga ñëw le premier ca sama lancement activité yi.
Jam ñaajo.
Fële ca jam ñaajo.
Incha Allah.
Di ziar bu baax a baax monsieur Abdou Mbaye, liggéeykat la nag. Mën naa la wax lii.
150.
17 17 numéro cas bi.
Jaajëf.
77.